Salaamaaleykum. Boy Café Touba, na nga def?
Waaw, maaleykum salaam. Grand, naka mu?
Ça va, ça va, alhamdulilah.
Loo bëgg, café ah?
Non, juuti bi la. Boy, yow laay waxal de, juuti bi la.
Waaye dégg naa la, grand. Man weer bi passé joxe naa juuti.
Waaw, boo joxewee weer wi passé day tax doo joxe weer wi.
Grand, bul ma sonal, man awma lu ma joxe de.
Ah bon, amoo loo joxe? Attends, je vais appeler la police mu ñëw.
Non, eh eh, jarul woo police yow tamit. Bàyyil ba demee nga jaar ma jox la.
Ok, demain ban heure?
Non, ay 9 heures rek, 9 heures baax na.
Ok, mais ana Pulo?
Kan, Pulo? Non, Pulo xëy seegul de. Demal ba si kanam nga jaaraat.
Ok, maa ngi jaaraat si kanam, je vais revenir.
Eh Pulo, grand buy récupérer juuti bi ñëwoon na fi de.
Eh boy Café Touba, gis naa ko, maa tey seen naa ko, maa dem lakk si garab gi, bu demee mu ñëw ubbi, gis naa ko de.
Waa Pulo, affaire triant yooyu mooy lan?
Maa tey triant laa wax, dañoo sonn si fay impôt domaine, juuti bii nii joxe wu mu dara, dama sonn. Asalaamaaleykum Pulo. Pulo, yow laay nuyu, wuyu ma. Eh kam, dégg naa la, fayuma la. Bu dee juuti moo la fi indi nga kam ne du mu fay dara, demal si yoon yaa bolol ma. Eh mais je rêve ou quoi? Kii lan moo ko dal? Nan nga mën a jaayee nga ne doo fay juuti, ah Pulo? Ke koolal, man dootu mu fay juuti de. Maire bi bu defanul canalisation suñ kantin yi taa dootu mu fay juuti. Waaw, maire bi lekk xaalis juuti bi ak maire marché yi rek la fi nekkee, defaru fi tous. Ah bon, loolu mooy sa réponse, loolu ngay wax? Xaaral ma ñëw woo la police tout de suite mu ñëw. Ah, daram yalta mi taw ma ɗon mi soppu ma, kaaral ma ñëw fekk la foofu mu dagg sa bopp bi, mu génn jaas bi. Ah, bul daw, taxawal, du dangay laaj, taxawal. Su ma la fekkoon fi yow monsieur le maire laa dagg seen lu bon daro tana anda kam yaa.